Maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Yéen bokki julli, bokki taalibe yi, ñun waa daara Tawfekh soppe Serigne Fallou ñoo doon liggéeyal Serigne Fallou ba suñ borom def mu sotti tey. Ñu ñëw fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, fas yéene siyaare si Abo Baraka, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tawet ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di ñaan tamit liggéey bi ñu liggéey Serigne Fallou ba ko jëbal Serigne Abo, suñ borom def Serigne Fallou nangul ñu ko, làqal ñu ko fa yàq àggut ci barke borom Touba. Comme na mu ko waxee woon Serigne Abo Baraka, daara bii Cheikh Modou Lamine Bara lañ ko daan jébal, mu tuddoon daara Tawfekh soppe Serigne Fallou. Ba mu fi jógee ñu yeesal wàcc Serigne Abo Baraka, mu ni seen liggéey bi boole naa leen Sëñ Fallou ba mu nangul leen ko, ma génn wax ak yéen. Mooy at mi njëkkee ñëw ci moom bi sëñ Bara jógee. Di ñaanal tamit suñu jàmbaar jooju Yàlla yokk ay leeram, sax ci barkeem. Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, te nga xam ne lii rek moo des ci àdduna. Lu dul liggéey Serigne Touba, liggéey Serigne Touba moo ko gën. Kon nag ñun ndaw ñi, Yàlla nañ sax ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Suñ dee faatoo tamit, faatoo ci liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jug leen taxaw ñu sant Seexi Fallilu. Jug leen taxaw ñu sant Seexi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seexi Fallilu. Yaa raw ci mboolem rawlu yow Fallilu. Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay wàlliyu géejug mbindéefi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu. Fam nga jumaa ji xalli yoonu Mbàkke sengul daagul juga Seexu Laahi Alaaji Fallu. Yaay Rasuulillaahi, dem nga fa Makka, xam nga ne lillaahi Alaaji Fallu. Yaa jubóog lillaahi, am nga neen li Yàlla xutbullaahi, fam nga neen li Bamba hamdullaahi sariqatu haqiiqatul iimaan Alaaji Fallu.